Dalal ak jàmm ci Abdeu TV. Ci noonu nag bi nga xamante ni Modou daal di nañ koy yóbbu ci giri bi, daal di ko fay dugal nag. Modou nag mu ngi jommi lool, ndax Modou moom ñaari njàqare ñoo nekk ci bopp bi, mooy xale bi nga xamante ni tëdd na hôpital ak ñawam yi nga xamante ni ñu ngi commencé di tardé, te sax loolu moo ko daal di yóbbee fii ñu ko indi tey ci police bi. Ci noonu nag Modou nag daal di commencé jaaxle nag, ndax seytaane moom dafa gaaw lool, moo tax problème yi xaat commencé na. Ci noonu nag Modou nag bañ ko fa toogalee ba mu yàgg lool, fekk commissaire bi génnoon. Ci noonu nag ci la commissaire bi ñëw rek, ñu ne ko am na benn cas bu fi am, daal di jëgët jëgëtee Modou daal di koy indi. Ci noonu nag ba mu gisee Modou daal di koy laaj lan moo xew, moo ko li xew, wax ko carrément soxna si daf ma joxoon ñaw, daal di koy expliquer xale bi def soog. Commissaire bi ne ko waa yëg naa ko, mu ne ko sama benn kii la woon booy taalibe, ci laa nekkoon sax depuis boobu ba léegi, ndax xamuñu ay mbokkam, maa ko jëloon en charge. Ci noonu daal lañ amee problème, mu kole mooma tif ni ma dama ko mbéj. Soxna si ni ko ah, mu ni ko waaw. Léegi nag commissaire bi daal di woo soxna si nga xamante ni am nag moom problème, daal di koy laaj soxna si wax daal, waaye lim wax doyul commissaire bi. Commissaire bi nag daal di leen fexe arrangé ni Modou dawal ñaw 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 yi, lu ko may fii loo fi toogaat samay ñaw gi na tardé kon ni Modou aca demal. Ci noonu nag lañ tàggatoo. Modou nag digganteeg daje ak soxna soosu ni ko bu subaa boo ñëwee ki nga fekk sa ñaw pare. Ci noonu nag Modou nag dem di wëyal, waaye nag boobu ba léegi it xelam am na lu ci nekk, muy tànk bee nga xamante ni mu ngi ci hôpital ba, te nga xamante ni moom moo ko jël en charge, te paj geeg la ca war yëpp instant yi daal yëngal na bopp bi. Waaye nag waa marché bi ñu ngi ciy jéem, ndax ñu ngi koy ketal ak di def yu mel noonu ngir wàññi yenn fere yi. Ci noonu nag ci la Modou woyal liggéeyam, continuer comme nam daan def ba ca suba ga. Modou daal di xëy jubali hôpital nag. Ci noonu nag ba mu demee hôpital xëy fajar dem, waaye nag ba mu eggee dañ ni leen nañu xaar tuuti pour soog a mën a gisee ak maladie, ndax hôpital léeg-léeg day am heure yoo xamante ni boo fa demee maladie pour nga teg leen bët loolu du yomb. Ci noonu nag Modou ci la xaar ba heure bi jot, ci la dugg daal di gisanteeg ñoxor ndeysaan. Waaye nag ñoxor ba mu gisee Modou xol bi dafa sedd guy. Ci noonu nag ci la waxtaaneeg Modou nga xamante ni ñoom ñaar ay waay lañ te yàgg nañ ci marché bi rek lañ xamante, waaye nag Modou nag daa bëgg booy bi lool. Ci noonu nag ci la ko Modou ne ñun bëggoon nañu dem seen daara sax, waaye ñun xamuñu kenn koo xamante ni ci seen daara la nekk, ndax taalibe yi nga xam yëpp laaj nañ leen, mais taalibe yi xamuñu la. Ñoxor ni ko ah, mu ni ko wax nga dëgg de. Léegi nag Modou ni ñoxor dama bëgg nga wax ma seen daara fan la nekk, ndax ma mën faa dem wax leen ni yow mii yaa ngi hôpital, ndax depuis boobu ba léegi gisuñu la, waaye nag loolu mën naa bañ a dal seen xel te duñ xam ci li nga nekk. Ba Modou waxee loolu rek ndeysaan ñoxor daal di sëgg nag. Ñoxor ci la sëggee nag sëdd lu xaw a yàgg nag. Ci noonu ma sëggee nag Modou ni ko lan la? Mu ne ko dara. Mu ne ko non, dama wax kat ba tudd seen daara rek yow nga daal di xaw a jaaxle nii, lan moo waral lool, xanaa foofu dañ lay xoqatal? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko kon lan moo xew? Ci la ko ñoxor ne Modou man de nekkuma ci daara. Modou ni ko ah, mu ne ko déedéet. Modou ni ko kon dangaa bëgg a wax ni ko yow benn fàqmaan nga nii?
Mu ne ko déedéet, duma fàq man. Mu ne ko man li ma yóbbee yalwaan bii may def mooy sama papa ba ma juddoo ba nga xamante ni yàggatul dara, ba ma demee ba am ay 4 at yooyu, ci la paa bi jékki-jékki woon daal di daanu AVC. Moo di ni ko ah? Ma ni ko waaw, te sama yaay rek moo ko mën a toppatoo, te sama yaay amul beneen doom, man rek la am ci doom. Moom ak sama papa man rek lañ am. Dama doon jàng sax, sama yaay di jéem di ma fayal, waaye sama papa feebar bi bis bu ne day gën di yokku. Dem na ba mënatul dara, lépp lu muy def ci fi mu tëdd rek la ko daal di la koy defee. Lépp lu muy def foofu mu tëdd rek la koy mën a defee. Nga xamante ni sama yaay mënta def benn liggéey, ndax chaque instant baay bi day am ay jumtukaay yum yittewoo, te moom rek moo koy mën a toppatool. Ci noonu nag ci laa bàyyi sama jàng, xam ni mënuma def benn liggéey ndax xale laa. Moo tax may dugg ci marché yi di yalwaan. Moo tax saa yu ma demee ba yalwaan ba am dara rek, daal di leen koy yóbbul ñu mën ci dund. Loolu moo tax may wër di yalwaan, waaye nag nekkuma ci benn daara, duma taalibe. Ci noonu rek Moodu sëgg di jooy, sëgg di jooy jooy yu méttee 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 métti. Léegi ñoxor nag moo mujj foofu mu tëdd di jéem a dalal Moodu, waaye nag Moodu ngi jooy jooy yu méttee méttee métti. Ku bëgg a xam nag Moodu ni muy mujjee ak ñoxor mi, toppal épisode prochain incha allah.
Bul fàttee abonné, liker, partager. Boo ko defee gën a am solo lool ci seen bi, gën a ko gën a may doole.